Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin alsaadiqi alwahdi alwaadi alamin. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Noo ngi tàmbali sunuy kàddu ci suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant suñu borom moom ñi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad mi nga xamee ne ku dëgg woon ab dig la, lu mu digge rek def na ko, waaye ku wóoroon la woon. Yàlla amuñu xam-xam lu dul li ñu xamal. Yàlla yow yaay aji xam ji dëgg-dëgg xam, yaay aji xereñ ji. Yàlla nag ñu xamal xam-xam bu ñu jëriñ, te Yàlla nag ñu jëriñ ci sunu xam-xam, Yàlla nag ñu dolli xam-xam. Yàlla nag ñu wan dëgg muy dëgg te wër sëgal ñu topp dëgg googu. Yàlla nag ñu wan neen muy neen te wër sëgal ñu moytanu ko neen jooju tet ko. Yàlla nag ñu boole ci ñu bokk ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy topp la ci gën a rafet. Yàlla nag ñu dugal ci barkeb sa yërmande, ñu bokk ci sa jaam yu baax yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mboole mbokk yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen tey di suñu ñetteelu jotaay ci téere bii ñuy wax alxikamul ataiya. Tey nag la ñuy tàmbali nag xikam yooyu. Tey la ñuy jël xikam bu njëkk, te mooy li xikam bi nga xam ne moo njëkk ci téere bi, ci téere Ibnu Ataillah boobu as-Sakandari, nga xam ne dafa wax ne min alaamaati al i'timaadi ala al amali nuqsaanu rajaa'i inda wujudi zalali. Loolu mooy xikma bi ci njëkk, moom la ñuy waxtaane incha allah. Danañ waxtaane, danañ ci jël sunu taanak, duñu ko yàkkamti, firim pàcce ko kem lu ñu ci waxtu yi may. Danañ ñëw ci ixaasul himam lim ci indi ak yeneen saraa yi yiñ ci indi, waaye danañ ci ñëwit Sëriñ Tubaa li mu ci indi, ni mu jëlee xikam mu njëkk bi def ko, waaye moom itam leeral ko. Yeneen waxi boroom xam-xam it danañ ci ñëw incha allah, ak luñ sunu borom ubbee rek incha allah danañ ko ànd ak yéen. Ñu wax ne awalan wa qabla kulli shay'in, tasawuf bi nga xam ne moom la lislaam xam, tasawuf bi nga xamee ne moom la lislaam jàngale, te mooy at tasawuful islaamiya, mënta am, mënuñu koo jëmmal, mënuñu koo feeñal lu dul dafa ànd ak jëf joo xam ne dafa tege ci xam-xam. Kon tasawuf dëgg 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 mënta jëmm, mënta réalisé wu mukk ci lu dul dafa tege, dafa sukkandiku ci jëf joo xam ne nii jëf ju tegu ci la ci xam-xam. Kon action mënta ñàkk, jëf mënta ñàkk. Sun borom moo ne ihmalu fa sayara llaahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuun. Jëf leen, Yàlla dana gis seen jëf, Yàlla xaalis naa gis seen jëf, yonente bi xaalis naa gis seen jëf ab yonenteem, waaye jullit ñi ñoom itam xaalis nañoo gis seen jëf. Tey Alxuraan li mu bari bari, foo fekk allazina amanoo lam cay teg, bu Yàlla saa yoo waxee ne gaa yi nga xamee ne gëm nañ, lam cay teg mooy wax amilu saalihaati. Moo tax sax olof yi di gis ñaar ñoo xam ne dañoo taxoo, foo gis morom di gis ko ca des, ñu ne kii dëgg lazina amanoo la, wala kii kat lazina amanoo wax amilu saalihaati moom lañ. Jëf nag mën naa yóbbu nit fu sori, waaye jëfit nag mën naa réeral nit. Jëf mën naa yóbbu nit fu sori sori, waaye jëfit mën naa leeral, mën naa réeral nit. Ngir loolu nag moo ngir feeñal loolu moo tax Ibnu Ataillah tàmbali xikam bam ci loolu: min alaamaati al ictimaadi ala al amali nuqsaanu rajaayi hinda wujudi salali. Mu ne min alaamaati al ictimaadi, wala bu la ñu ñëw ci sax ci firi xikam boobu, nañ ñëw ci liñ daan wax rek. Jëf mën naa yóbbu nit fu sori, waaye mën naa réeral nit. Gis nga ki sóobu jëm ci Yàlla dana romb ay maraaxil, mooy ay étape, dana romb ay axwaal. Nit ki mën naa dem ba mucc ci mooy Yàlla, mucc ci def bàkkaar, doon ko tuub, dem sax ba Yàlla may ko muy jëf jëf ju baax. Yépp nag Baax na. Waaye marxala, étape boo buñ ci toll rek am na ay jafe-jafe ak ay tërëf tërëfam. Nit ki dana jub lool, tegu ci siraat mustaqim lool, dem ba jàpp ne jubam googu wala jaamu yàllaam googu tax na moom moo gën nit ñëpp, moo féete ci kaw. Kon gis nga jub googu léeg-léeg kon day doon kiiraay sa digganteeg sa boroom, ndax jub googu sax nga jàpp fa ne yow kat yaa gën nit ñi, yaa ngi ci kaw mbindeef yi. Da nga gis koo xam ne léeg-léegi day bari jaamu Yàlla, da nga gis koo xam ni léegi-léegi day jaamu Yàlla guddi gi yëpp du nelaw, nekk ci diggante jàng Alxuraan wala jàng xasiida, naafila, dikkar, tudd Yàlla. Wala ñenn ñi lu njëkk fajar 3 heures ñu yeewu di jaamu Yàlla, li Yàlla ter yëpp ñu bàyyi ko ne ci ndigalu Yàlla yi. Waaye benn problème la ñu am. Problème bi ñu am nag mooy ku defal na ñoom ñu xeeb la, ku defal na ñoom doo dara. Loolu nag xew na ci jamono ji. Da ngay gis ñoo xam ne fi toll ku jàngul xasiida rek jàpp nañ ne doo dara, xasiida yi ñuy jàng. Ñenn ñi ku jàngul Alxuraan doo dara, ñenn ñi ku dul naafila doo dara. Léegi nag xeebaate googu lu mën a yàqal nit ki la. Kon nit ki la may def bu mu ca sukkandiku, bu ci gisee boppam rek daa mel ne da ko cee sukkandiku. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Da ngay xam ne yow jëf ji ngay jëf doonoo ci dara. Bu fekkee da ngaa sàmm ba Yàlla dimbali la nga moytu tere yi ne ci li neex Yàlla, loola ndimbalal Yàlla la. Kon genn jaamu Yàlla gooy def warta tax nga xeeb kenn ku ko jëful. Ndax Sëñ Tuubaa sax wax na ne ab xaj boo ko gisee jàpp ne yaa ko gën sax, booba xaj ba moo la gën. Kon ci sellal jëf, bañ a sukkandikoo sa jëf, xikma bu njëkk bi ci la ñëw. Moo tax mu ne min alaamaatil i'timaadi, min alaamaatil i'timaadi, bokk na ci màndarga bi wane ne ak sukkandiku am na, naw sa jëf am na, konte turo ci jëf ji ngay jëf am na. Mooy lan? Konte turo alal amali ci jëf ji ngay jëf. Noo koy xamee? Mooy nuqsaanir rajaa'i. Nooy xamee ne waa ji jàpp na ne li muy def rek la yaakaar, li muy def rek la yaakaar, moo tax mu gën ñëpp, jëfam jooju ci la sukkandiku. Noo koy xamee? Naka ngay xamee ne waa ji dafa jàpp ne daan na ñëpp moo nekk ci kanam? Noo koy xamee mooy nuqsaanu rajaa yi, wàññeeku yaakaar ci Yàlla, inda wujudi zalali, ci amuk rëcc-rëcc ak tarxiis. Maanaam koo gis muy góorgóorlu di jaamu Yàlla, di jëf lu baax, nekk ci lu baax, tarxiis rek, def bàkkaar rek, moo xam ci wax ju bon la wala jëf ju bon, tax amatul yaakaar ci Yàlla, xamal ne kookee yaakaarutoon Yàlla, jëfam ji la yaakaaroon. Wax ju xóotu xóot la nag, waaye juñ mën a dégg la. Kon loolu mooy xikam bu njëkk bi. Boo demee ci sara ixaasul imam, moom bi mu ne min alaamaati al ictimaadi ala al amali nuqsaanu rajaay inda wujudi salali, dane al laa njëkk a firel baatub al ictimaadu, baatub ictimaad bi te mooy sukkandiku gi. Nee na al ictimaad ala shay huwa al istinaadu alayhi, mooy nga wéeru ci dara, nga jeng ci dara. Mu ne al amal nag jëf la, yëngatu la, action la. Action boobu nag, jëf jooju mën naa nekk ci yaram wi, mën naa nekk ci xol bi. Su fekkee jëf jooju dafa dëppook sariya, ñu tuddee ko ak topp Yàlla, Ñu tuddee ko ak jaamu Yàlla. Bu fekkee action boobu, jëf jooju dafa wuuteeg sariha, ñu tuddee ko mooy Yàlla. Kon gis nga al ihtimaadu min alaamaati al ihtimaadi ala al xamali mi ngi noonu. Mu ne nag jëf yi ci nituk suufiyanke yi, jëf yi ci nituk xaqiqa yi, jëf ci nituk baatin yi, ñetti xaaj la. Ñetti xaaj yi jëf mu am amalu sariha, jëf joo xam ne nii ci sariha la, ak amalu tariqa, jëf joo xam ne ci cadre tariqa la, ak amalul xaqiqa, ak jëf joo xam ne ci cadre xaqiqa la. Amalu sariha mooy amalul islam, mooy jëf ji nga xam ne dafa nekk ci maqaamam islam. Amalu tariqa mooy jëf ji nga xam ne dafa nekk ci, mooy amalul iman, moo tolloog at tawhid, gëm Yàlla. Waaye amalul ihsaan moo tolloog amalul xaqiqa. Nga xam ne islam ñetti martaba yooyu la am: islam, iman, ihsaan. Bu la neexee nga ne jëf dañ koo xaaj ñetti xaaj, ni ma ko waxee léegi. Benn bi amalu sariya la. Amalu sariya, bu la neexee nga ne mooy amalul islam, waaye bu la neexee nga ne mooy amalul ibada, jëf ji nga xam ne mooy al ibadatu. Waaye nag amalu tarixa, wax naa sànq, mooy amalul iman, kooku moo tolloog al ubudiyatu, amalul ubudiyati. Jëf ji nga xam ne mooy alal xaqiqati, kooku moo tolloog amalul ubudiyati. Kon amalu sariya wala amalu sariya, ñi soog a tàmbali ñoo ko moom. Amalu tarixa, ñi ci diggante bi ñoo ko moom, ñi diggu doomu. Amalul xaqiqa, gaa yi nga xam ne moom àgg nañ, ñooñu ñoo ko moom. Léegi nag mu di la leeral nag lan mooy sariha. Amalu sariha mooy lan? Mu ne sariha mooy nga jaamu ko na mu ko bëggee, na mu ko gërëmee. Tarixa mooy nga jublu ko moom képp rek dong ci jaamu gi. Xaqiqa gi nag mooy nga dem ba mel ne da ngaa jàkkaarloo moom. An taxbudallaha ka annaka taraahu, loolu mooy maqaamul musaahadata. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon la gën a kawe ci al ihsaan, loolu mooy al xaqiqa, mooy an tashhadahu. Sarixa moom dafa ñëw ngir yéwénal li feeñ, l'apparence. Tarixa ñëw di yéwénal li nëbbu, les consciences. Xaqiqa nag ñëw di yéwénal li nga xam ne mooy la biiru, la biiru. Kon sarixa dafa ñëw ngir yéwénal li feeñ, l'apparence. Tarixa ñëw di yéwénal li nëbb. Xaqiqa na ñëw di yéwénal asrair. Asrair fii mooy al arwaax, mooy moom xaqiqa dafa ñëw ngir defar ruu gi. Cër yi nag te mooy sariha, dafa ñëw ngir yéwénal li feeñ te mooy cër yi. Cër yi nag ñetti mbir moo koy yéwénal: tuub, ragal Yàlla, istixaama. Tuub gi am na ñetti maratib, danañ ci ñëw. Taqwallaahi gi am na ñetti maratib, danañ ci ñëw. Istixaama gi am na ñetti maratib, danañ ci ñëw. Léegi nag islahu damayr mooy xol bi, te mooy tariqa. Moom dafa ñëw ngir yéwénal xol. Xol nag ñetti mbir moo koy yéwénal: mooy ixlaas, sellal, ak sidqu, dëggal, ak tumaxniyatu, mooy dal, am stabilité. Lixlaas am na ñetti maqaama, sidqu am na ñetti maqaama, tumaxniyatu am na ñetti maqaama. Bu dee islaahu sarair nag, te mooy li nga xam ne dafa ñëw ngir yéwénal ruu gi, kooku ñetti mbir la moo koy, ci ñetti mbir lay am. Bi ci des, bi ci njëkk mooy la njëkk, maqaama bi gën a suufe ci maqaamul ihsaan. Ndax yonent bi, bi Jibril ñëwee yor jëmmi nit ca hadisu Omar boobu, di ko laaj lan mooy imaan ak islaam ak ihsaan, ba mu ne ko lan mooy ihsaan, dane ko an taxbudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Fa innahu yaraaka googu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, kooku mooy al muraqabatu. Nga fuglu Yàlla, xam ne Yàlla mi ngi lay gis. Loolu mooy maqaama mi gën a suufe ci al ihsaan, te mooy xaqiqa.
Ba ca tege mooy almusaharatu, te mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog Yàlla, Yàllaa ngi teew nga di ko gis, na ngay selalee, na ngay sérieux, nga mel noonu bu Yàlla teewoon sa kanam nga xam day mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Ruu loolu daa bokk ci li koy yéwénal. Bi ci des nag almahrifatu, te mooy xam Yàlla. Kon mi ngi noonu. Ñu ne nag yi biti li feeñ, l'apparence, li koy yéwénal, la koy baaxal mooy tane ko tere yi, jëfe ndigal yi. Xol bi li koy yéwénal mooy nga mucc, nga set wecc, nga sangu ba set ci lépp luy ak caay-caay, ba noppi nag tubaaletoo taaroo xeetu ngëneel yépp. Bu dee ruu gi nag li koy yéwénal, li koy baaxal mooy nga toroxal ko, damm ko, joxe ko, yar ko, tàggat ko mu am ay teggin ak woyof ak am ay jikko ju rafet. Kon fii day wax jëf yi nga xamee ne mooy sellal cër yi, ak jëf yi nga xamee ne mooy sellal xol yi, ak jëf yi nga xamee ne mooy sellal ruu gi. Jëf yi nga xamee ne ñooy sellal cër yi, yooyu ñooy amalu sariya. Bu la neexee nga tuddee ko amalul islam, bu la neexee nga tuddee ko amalul ibada, bu la neexee nga tuddee ko amalu ahlul bidaaya. Mu leer. Bu dee nag yi nga xam ne ñooy yéwénal xol yi, kooku mooy amalu tarixa, mooy ñëw ngir defar xol yi. Loola nag bu la neexee nga tuddee ko amalul iman, bu la neexee nga tuddee ko amalul ubudiyatu, bu la neexee nga tuddee ko amalu ahlul wasat, ndax ñoo nekk ci digg bi. Kooko nag la koy defar, la koy sellal, defar ko, mooy sellal, dëggal. Bu dee ruux gi moom itam la koy defar, sellal ko, te mooy amalul xaqiqa, te mooy amalul ihsaan, te mooy amalul ubudatu. Loola moom la koy defar mooy nga fexe rikkiku ci mboolem jikko yu bon yëpp, jikko yu ñaaw yëpp, ràngoo jikko yëpp, ràngoo jikko yëpp. Kon mi ngi noonu. Kon xikma bi xam naa duñ ko mën a jeexal tey, waaye li mu bëgg a wax rek mooy dalaa bëgg a wax rek, soo nekkee ci njub na nga yaakaar Yàlla. Soo tërëfee ba def bàkkaar, sa yaakaar ci Yàlla bu mu wàññeeku. Soo defee bàkkaar du tax nga ñàkk yaakaar, ndax yaakaar gi warta jógee ci sa jëf ji, waroo sukkandikoo sa jëf ji, waroo yaakaar sa jëf ji, waaye dangaa war a Yàlla yaakaar, dangaa war a yaakaar Yàlla mi tax ngay jëf jëf ji. Dangaa war a yaakaar Yàlla mi tax ngay jëf jëf ji, ndax jëf yi ci mën a dugg dafa bari. Jëf li ci mën a dugg dafa bari. Kon bokk na ci màndarngam mi wane ne yow dangaa sukkandikoo sa jëf, mooy saa yoo amee, boo defee bàkkaar, boo defee rëcc-rëcc, sa wàññeeku, sa yaakaar wàññeeku. Saa yoo defee bàkkaar, saa yoo juumee, saa yoo mooy Yàlla, ñàkk yaakaar ñëw ci Yàlla, nga sa yaakaar wàññeeku. Xam nga yonent bi wax na hadis bu doy waar, nee na nit ñëpp dañoo alko ba mu des boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yëpp dañoo alko ba mu des ñooy jëfe seen xam-xam. Kon jëf mënut a ñàkk, waaye mu ne boroom xam ñooy jëfe seen xam-xam yëpp alko nañ ba mu des ñooy sellal. Kon sellal mënut a ñàkk, waaye mu ne wal muxlisuuna ala xatarin, ñooy sellal ñëpp ñu ngi ci dansé. Kon sellal jëf jooju muy nga jëf ko ngir Yàlla képp rek dong, loola moo tax a jóg xikma bi.
Nga xam ne doo sukkandiku ci jëf ji, waaye da ngay sukkandikoo Yàlla mi tax ngay jëf. Bañ mu gudd, ci audio bi rek la ñuy àggalee jataay bi. Te moo ne kat sun borom nee na udxulul jannata bimaa kuntum ta'maluuna, dugg leen àjjana ci la ngeen doon jëf. Yonente bi nga xam ne lu mu wax Yàllaa ko wax, te ay waxam mooy ñëw di firi Alxuraan, mu ne kenn ci yéen jëfam du ko dugal àjjana, kenn ci yéen jëfam du ko dugal àjjana. Kon da ngay xam ne wax jooju benn dëgg la bu xam ñaari forme. Saxaaba yi ne ko kon ba ci yow yonente bi, ne ba ci man, lu dul Yàlla yërëm ma. Saxaaba yi ne ko ah kon kay nañ toog bañ a jëfati. Mu ne déet, ihmaloo fa kullun muyassarun limaa xuliqa lahu, jëf leen, kenn ku ne sun borom dana ko yombal li tax ñu bind ko. Kon jëf mënut a ñàkk, jëf ju baax, jëf lu baax la, waaye nag borom xikma bi dana bul ci sukkandikoo, fa'tamid alallahi, bul sukkandikoo ci jëf ji, waaye sukkandikool Yàlla mi borom jëf ji. Gis nga wax ji boo ko dëppee mooy bokk na ci màndarga mi wane ne da ngaa sukkandikoo sa jëf. Boo defee bàkkaar, boo juumee, boo defee tarxiis, nga jàpp ne sa yaakaar wàññeeku. Jëf jooju am na luñ ciy déggee, mooy saa yoo jëfee lu baax ba jëf jooju tax nga dolli ko yaakaar, ah moom itam day mel ne kon dangaa sukkandiku ci jëf jooju. Te jëf yi ci mën a dugg dafa bari, danañ ci ñëw ci jataay bii di ñëw. Xoolal xisa boobu laay daanelee, ñëw na ci asar. Benn waay dañoo xool ay jëfam, xool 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 xool, dara baaxu ci. Sun borom ne insarifu bihi ila naar, yóbbu leen ko sawara. Waa ji di dox di dem di gestu rek, di gestu sun borom rek. Sun borom woo ko mu ñëw, mu ne ko ah looy gestu nii? Mu ne ko ba léegi sama yaakaar ci yow moo jeexagul. Sun borom ne ko demal dugg àjjana. Kon Yàlla rek moo mat a yaakaar. Xibaar daa wax ne Yàlla rek moo mat a yaakaar, yaakaar leen ko. Yàlla rek moo mat a bëgg, bëgg leen ko. Yàlla rek moo mat a topp, topp leen ko. Kon li ñu bëgg mooy ñu sukkandiku ci Yàlla, jëf lu baax, waaye nag sukkandiku ci Yàlla. Bu ñu nee bay sukkandiku, ñu bañ a sukkandikoo sunu jëf. Ba tey keneen ki moom sun borom dañu koo isaab ba noppi, sun borom ne yóbbu leen ko sawara. Malaaka yaa ngi ko ceene ci ni ko niñ ko nettalee, muy dox ànd ak yàkkamti lool, mel ni ku sawara dugg sawara. Sun borom ne woo leen ko mu ñëw, ñu woo ko mu ñëw, mu ne ko sawara ni mu mettee, ma ne dama dugg ci nga waaxu nii di ci dugg. Mu ne ko Yàlla daal lépp lu ma dal ba tax may dugg sawara, ñàkkoon a jëfe sa ndigal moo tax ma dugg sawara. Comme tey jii ne jox nga ma ndigal ne naa dem dugg sawara, moo tax ma ànd ak positif ni di ci dem. Sun borom ne dugal leen ko àjjana. Ki ci des moom sun borom dañ ko isaab ba mu war a dugg sawara, ñu ne na dem dugg sawara, mu taxaw fi mu taxaw rek, taxaw fi mu taxaw rek. Sun borom laaj ko lan la, mu ne ko ba tey sama yaakaar ci yow daa moo jeexagu rek. Sun borom na yóbbu leen ko àjjana. Kon xikma tey bi liñ ci mën a jànge mooy ñu bëgg Yàlla, ñu bëgg Yàlla, ñu sukkandiku ci Yàlla te bañ a sukkandiku sunu jëf. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci benn xare, benn waay ñëw fekk leen ci xare ba jàmbaare lool, nit ñi di ko tagg naan diw mii de jàmbaaram gi. Yonent bi neen ah moo ne moom de ku texee di la de, moom sawara la jëm de. Wax ju kenn mënut a dégg la, waaye saxaaba yi ñoom lu yonent bi wax gëm nañ ko. Ba xare ba jeexee mu am ay blessure, am gaañu gaañu yu metti, munta muñ gaañu gaañu ya, mu rey boppam, mu xaru.
Kon la yent bi waxoon am na. Kon jëf deesu ci sukkandiku. Xoolal Hind mi rey Hamza, rey lu ko wax si mu rey ko, bañ ko reyee xare Uhud, mu ñëw xotti dënn ba gën a res wa, mel na lu koy bëgg a lekk, matt ko, am ci deret ji, xam naa ne lu jàll la. Ñu wax ko yonte bi, yonte bi ne ah, bu dara duggee ci moom de du dem sawar. Kon mbokk yi, xoolal loolu. Kon xikma bi mi ngi noonu. Min alaamatil ihtimaadi alal xamali, bokk na ci màndargam sukkandiku sa jëf, nuqsaanu rajaa inda wujudi salari, wàññiku yaakaar bu rëng-rëng amee. Kon wax ju gudd gudd la, dañ ciy tàmbali nag rii, dañ ciy tàmbalee lii rek. Léegi-léegi ak jaamu Yàlla jëf jural nit ki mu aaw boppam, mu naw boppam ba waral mu alko. Léegi-léegi ak mooy Yàlla mën naa jur nit ki mu tuub di tuub di tuub ba mujj sax mu dem doon ku baax. Kon mbokk yi, xikma tey mi ngi nii. Incha allah jotaay yi di ñëw danañ àggale ak yéen ci xikma bi, ndax danañ ci def ay jotaay yu bare bare. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla defal xikma buñ ci toll rek, xikma boobu ñu def taxalluq ci xikma boobu bañ di ko gis suñu jëmm ñun ak ñuy déglu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.